Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Dimanche le 20, incha Allah rabbi, stadium Iba Mar Diop, Prési Production moo war a ñëwaat ci troisième édition drapeau Mor Ngom. Ngeen gis ko noonu, ministre conseil personnel du président de la République Macky Sall, ba pare nekk maire Ndangalma, ki nga xamante ne tey moom moo ko teewal fii nga xamante ne moom la ñu defee remise de drapeau bi, di Babacar, président conseil départemental bu Bambey. Mooy fii ñu ñëw bureau, fas yéene waxtaan ak moom ci le 20 bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Bada Dione mu ngi nee toog. Ku wax Bawal wax Bada Dione, ndax Bawal sans frontière moom moo nekk ci bopp ba. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte ak contentement ci dalal bi ñu dalal fii.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi, mi ngi ñi ngi lay nuyu, di la delloo cant gi nga xam ne yaa ngi koy cant, di ko cant waa Bawal, te ñu mën cee ràññee ku mel ni Bada Dione, di jàmbaar ci Bawal, di taxaw Bawol Bawol yëpp laay wax. Du ma wax ndaw ñi, du ma wax mag ñi, damay wax ne Bawol Bawol yëpp, parce que Bada lépp lu Bawol sumb rek dugal na ca loxoom, dugal na ca kàddoom, dugal na ca alalam. Rawatina nag aussi keneen koo xamante ni tamit di jarbaatam, di njabootam aussi, di ñu gën ci Cheikh Yaat, ñu gën ko xam ci Prési Production. Moom it gis nañ taxawaayam, muy ndaw loo xamante ni aussi loolu li ko ñor yëpp mooy nan la Bawal di fëse, nan la Bawal di feeñe, nan la Bawal di avancé. Moo waral tey mu jël ab drapeau ci ay at di ko tuddee le ministre Mor Ngom. Tey jii bu fekkoon ni dañuy topp at yi ni muy teglantoo, kon tey mën nañoo wax sixième wala septième édition. Waaye nag gis ngeen feebar bi fi jaar ci diggante bi, daanaka lu bëri arrêté. Loolu moo waral mbir mi tey ñu naan troisième édition. Waaye nag loolu moom mbirum waa Bawol la, te it jàppalante. Te it tey le ministre Mor Ngom jàppee Bada Jàkk Bada Dione comme rakam, comme xaritam, comme léppam, jàpp prési aussi comme jarbaatam, comme doomam. Donc loolu moo waral moom it lépp lu waa Bawol sumb mu yëkkati loxoom def ci liggéey li ànd ak ñoom, ñu bokk liggéey liggéey bu am solo.
Nan ngeen di waajale bés bi? Ndax dañ leen a tudd drapeau bu nga xamante ne wuute na ak yi fi doon jaar. Ñaari xale yoo xamante ne buñ jógee seen gox, ñoom ñëpp dañuy jóg 16 heures. Am nañ yaakaar ne stade bi dinañ ko tëj le 20, incha Allah rabbi. Nan ngeen fas yéene ñëwee ci stade bi?
Waaw, ni ñuy ñëw ci stade bi moom daanaka moom ni ñu daan ñëwee benn la, ndax li nga xam ne loolu lañ daan def ak daan ko am taxawaay boobu ci suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm, parce que nag làmb ji moom làmbi waa Bawol la. Te ku dégg ku xam Bawol aussi xam leen ci jom, xam leen ci fulla, xam leen ci fayda, xam leen aussi bëgg seen fa ñu jóge, mais aussi tamit bëgg ñi ko bokkal. Kon mbir mi du yomb. Bu ñu waxee du yomb nag, waaye bu ñu waxee du yomb, du yomb goo xamante ni day ànd ak fitna, waaye day ànd ak bànneex, day ànd ak taar, parce que ku wax làmb wax taar, ku wax làmb aussi wax li nga xam ne moo gën a am solo ci nit am, voilà, muy aada. Donc kon dinañ jàpp ne aaday Bawol dina fa génn ci ñun ñi nga xam ne ñoo war a ñëw pour teewal jëmmal bis bi, waaye aaday Bawol dina fa génn aussi ci ñi ko organiser ba ci mbër yi nga xam ne ñoo ko nar a bëre.
Mbër yi nga xamante ne ñoo ko nar a bëre, ku ni Bawal tamit ni Tapha Tine, est-ce que mën nañ xaar tey ku mel ni Tapha Tine mu nekk seen invité?
Waaw, Tapha Tine, Tapha moom wax dëgg fa Yàlla dafa nekk fierté wu Bawol, te ñun li ñuy bëgg ci moom di ko xaar mooy bis mu dégg roi des arènes. Te loolu nag ñun doomi Bawol yëpp nag, jiital ci Bada Dione, ñun ñëpp ñu ngi ciy liggéey ak le ministre Mor Ngom, que ni tey ñu gis tey Bada, ñu gis tey Tapha Tine nekk roi des arènes.
Parce que nag am na ko, maanaam li tax nit ñi mën a nekk roi des arènes, am na ko ba matal sëkk. Bu dee li ko wër staff am na ko, bu dee encadrement am na ko, bu dee it nag aw fit ak kattan gu tax mu war a nekk roi des arènes am na ko. Li ci des mooy ñaanal ko te gunge ko te am yaakaar ni dinañu ko indil bala muy dem retraite.
Parce que loolu sax lu ma la naroon a laaj la, parce que sunu làmb yaakaar naa samedi ba rek, samedi la xaw ma vendredi, bind nañ loolu ni il est temps mu nekk roi des arènes, su fekkee war na ko nekk, parce que def na benn yoon combat royal perte ko. Kon da ngay wax roi bi ñu mu jël ko.
Waaw, maanaam ñun waa Bawol yëpp, sans exception, ñun ñëpp ci loolu la ñuy liggéey fi mu toll nii. Parce que nag ku xam Bawol xam ko ci, ku xam Bawol Bawol xam ko ci am fit, am fayda, gëm boppam. Wa li ko tey boo xoolee tey fii ñu nekk tey ci Ndakaaru, lu fi li fi gën a baax ak li fi gën a rafet, bu ko Bawol Bawol moomut loxoom nga ca. Waaye nag kon dafa jaadu tey ci làmb ji nga xam ne ay mbëri Bawol def nañ ci jaloore gu nekk, te Tapha Tine mii fi nekk tamit gënte yi maanaam du benn moroomam du ko yàpp. Voilà, kenn képp kuñ ko jox say mbokk duñ nelaw. Donc nag kon dafa jot roi des arènes bi ñëw Bawol, te it ñun ñëpp nag ñu ngi ciy liggéey comme ni ci Tapha di liggéeyee. Ñun ñi ko wër bokk ak moom Bawol aussi ñu ngi ciy bokk di liggéey ak moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Lan ngay mujjee wax ñaari mbëri ak amateurs yi pour dimanche incha Allah?
Waaw, li ñuy wax rek, parce que ndajem gone moom saa boo leen di wax rek da nga leen di ñaax, ndax ñaax gi mooy ndax gone moom ku wax gone wax kattan, ku wax gone wax fitna, ku wax gone aussi wax maanaam provocation, ndax tey ay bu ñu waxee làmb gone yi ñoo fay ñëw, ñoo fay ëpp. Kon nag message bi ñu leen di lancé mooy nañu am sportivité, maanaam nañu ñëw am fair play, ñëw ci làmb ji, xam ne fola, xam ne ndam lu mën di am du génn Sénégal. Waaw, kon buñ ko jàppee noonu rek tey xam ne ki nga xam ne dafa am yéene organiser, bëgg lu gën a dundal làmb, bëgg aussi tamit lu gën a dundal aada, parce que làmb aada suñu cosaan la, suñu aada la. Voilà, làmb ji ñuy bëri fii amul fenn fooy dem ci àdduna bi fekk ko fa. Donc kon Sénégal moo ko moom. Li Sénégal moom nag ñun ñëpp war nañ ko sàmm. Ni ñu koy sàmmee nag mooy fexe ba violence du am, fexe ba defante lu ñaaw du am, fexe ba waxante lu ñaaw du am, ñu bëri ci jàmm. Ki yàlla may ndam, ay mbokkam ànd ak moom savourer victoire am. Ki nga xam ne tamit yàlla daf ko daaneel, yàlla may ko ëllëg bis bu làmbam ja war a bërewaat, yàlla may ko ca ndam. Message boobu la ñuy lancé, waaw.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal: supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.